Lii la koy jariñ. Ku jigéen ki nag xam ne dañ koo yilif, xam àq yii la borom kër am ci lislaam, lan la koy jariñ? Ay njariñ yu bari. Njariñ bi ci jëkk mooy dina jox borom këram wàccuwaayam. Bu dee mu ngi déglu Yàlla boroomam, di déglu yonentaam, dina jox borom këram wàccuwaayam. Loolu nekk jaamu Yàlla bu rëy ci jigéen. Dangaa xamul ne jigéen bu nekk ci néegu sëy di sëye ni ko lislaamam jàngale sëy, manul tolloo mukk ci yool ak tuyaaba jigéen bu duggagul ci néegu sëy abadan. Ndax jamono yi muy def li ko war ci borom këram, la ca gën a ndaw ak la ca gën a mag, lépp tuyaaba la ko ko Yàlla yi bindal, parce que def ko ngir borom këram, mais def koo def ngir ne Yàlla moo ko ko digal. Jeego yi muy jeego ci biir këram, póot mi muy fóot, togg yi muy togg, bu romboon kaas sax bu nekkul fu mu war a nekk, mu jël ko teg ko palaasam, wala mu jël ab kuddu fomp ko, loolu yépp ay tiyaaba yu mag la ko ci Yàlla yi bindal subhanahu wa taala. Kon jigéen xam lii, buntu jaamu Yàlla bu mag la koy ubbil ci biir néegu sëyam. Ñaareelu njariñ li, bala ñoo dem ci ñaareelu njariñ li, dinañ leen nettali qissa Xadija ak yonent bi. Xadija moo magoon yonent bi ci ay at, ñoom ñoo bokk benn askan di ay Qurayshi. Bi ko yonent bi war a takk, moo génnee alalam, moo jël it yonent bi andi ko këram, mais mosula tee muy jaamu Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour won la ne àq bu rëy boobu ak jaamu Yàlla ci sa borom kër boobu ñu wax léegi, mag kook am taar ak am post ak am liggéey ak wala sa jëkkër amul ak yooyu yëpp, jigéen buy sëy di ko jaamoo Yàlla du ko xool. Ñu soog a ñëw ci ñaareel bi, ñaareelu njariñ bi mooy jigéen xam bi muy xam tolluwaayu borom kër di ko teewlu, dana tax mu sëy sëy bu rafet. Ndax bu dee xam na àqu borom këram dina ko wormaal, bu dee xam na àqu borom këram dina ko topp, déggal ko ndigalam, bu dee xam na àqu borom kër dana woyof, du rëylu ci kanamu borom këram, bu dee xam na àqu borom kër dana muñ ci biir sëyam. Te yii nag bu ko jigéen defee rek fokk mu jubóog borom këram. Kon xam àqu borom kër dinay neexal ab sëy ci jigéen. Jigéen bu wormaal borom këram comme ni ñuy wormaale ab sëriñ ci sunu jamono ji, topp borom këram, du ko digal mu yeex, du ko tere te bàyyiwul, woyof toy ci loxo borom këram, muñ ci biir sëyam. Benn jigéen du def lii te juboowuloo ak sa borom kër. Moo tax jigéen bi dàq sëy ci jigéen ñi mooy jigéen bi gën a xam maqaama ak tolluwaayu borom kër, kooku moo dàq sëy. Jigéen bi la gën a tële sëy mooy jigéen bi la gën a réere tolluwaayu borom kër, def borom këram comme moroomam, wala gis ne sax moo ko gën parce que moo ko gën askan, wala am na liggéey, am na alal wala dara, te kii amu ko, mu gis ne moo ko gën, kooku moo la gën a tële ab sëy. Jigéen xam àqu borom këram day tax mu bokk ci jaamukatu Yàlla yu mag yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne jigéen ñiy dox ci kaw suuf tey te dee tere leen a dugg àjjana mooy jigéen ñooñu nga xam ne su leen seen jëkkër meree dañuy ñëw ba toog ci wetam sukk ne ko duma lekkati, duma naanati li fekk nga baal ma. Nee na jigéen ñu mel noonu ci gooyof ak nangoo sëy ñooy jigéen ñiy dox ci kaw suuf te dee tere leen a dugg aljanna. Fu ñu tagge jigéen dinañ ci boole ku toppoon boroom këram la. Moo tax Yàlla ne fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bima xafiza Allah.
Xam tolluwaayu borom kër dinay may jigéen njaboot gu barkeel. Lu am solo ci sëy. Mbokk jullit ñi, ñi ngay dégg fii yépp ci ñu baax, seen yaay la nit ñiy gën a xam, pour won ne seen liggéeyu yaay ci seen biir sëy moo feeñ ci ñoom. Kenn du màggal sa borom kër lu dul koo jur daañu ko màggal, waaye kenn du xeeb sa borom kër lu dul koo jur mu xeeb.